La ilaha illallah Seydina Rasulullah Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay Burama.
La ilaha illallah Seydina Rasulullah Cheikh Bou Kounta Ndiassane yaay doonay Burama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعب محمد ابن شيخ سيدي محمد ابن شيخ سيدي بكاي الكنتي. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, yéen ñi seetaan seen télévision ITV, ñu ngi ñëw ci seen émission bi ñu tuddee Ganuk Cheikh Bou. Ganuk Cheikh Bou di émission boo xamante ni man may woo samay gan, te samay gan ku ne xam na ni ñooy waa kër yonent Yàlla Muhammad. Tey jii nag ma am gan goo xamante ni dafa nekk gan ba noppi di soppe, di sama mbokkum njóobeen, waaye ñu bokk ëtt bi, muy yëngu ci kër Serigne Touba, may yëngu ci kër Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane. Ñu gën ko xam ci Serigne Moustapha Diop mu Taysirul Asir. Serigne Moustapha, ma am contentement di la dalal ci suñu plateau Ganuk Cheikh Bou. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke borom Tuubaa. Seex bu maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, sama soppe, sama xarit, sama wóllëre, sama lépp, di bég lool ci jotaay bi nga xamante ne sunu borom boole nañu tey ñu bokk ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, man daal bég naa, sant naa, waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, nañu sant nañ bu baax a baax.
Di kontaan fa lay dëgg nag nuyu sunu kilifa di Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhamad ibnu Cheikh al Buna Amami, xalifatul am li tariqati al Qadriya, di ziyaara mbokk ya nga xamante ni ñoom la nekkal yépp, di wax nag waa Sénégal, ku am gan war a xam gan gi mooy kan. Ñu dem seetaan portrait Serigne Moustapha Diop Taysirul Asir te ñëwaat.
Wa alihi wa sahbihi wal anbiya.
Serigne Moustapha Diop Xasida mooy ganuk Cheikh bu Diop tey. Serigne Moustapha mu ngi gane àdduna fii si diwaanu Ndakaaru, waaye ba mu nekkee tout tànk la ko ay waajuram jébbal Serigne Moustapha, taawub Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Si ay loxoom Serigne Moustapha Diop am na fa lu tolloog 19 at njàngum alxuraan. Sëñ bi nàmpatal ko si moom lay njàng nekk si ay loxoom, waaye tamit tarbiya ko te daat koy yar yar bu mucc ayib. Ba mu jàngee alxuraan ba jàng ma bën nag, sëlbalbatiku jëm si Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo ko jàngal xam-xam si ay loxoom it mu daat fay jaar. Ginnaaw ba la wëtali dëkk Maam Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam si kilifteefu Sëriñ Amidou Mbacke ibnu Maam Cheikh Anta. Sëriñ Moustapha Diop di jàngale fii xam-xam ak li nga xam ne moo di alxuraan, waaye li nga xam ne nag moo di njàngum xasida mi ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk lu mas a bëgg, doon lu mas a gëm. Atum 1987 la ko door ba léegi mu si bégal ñi nga xam ñoo di ay soppeem ak mbooleem jullit yi yépp. Njàng moo xam ne mu mucc ayib la, ni nga xamante ni bii noonu la ko sëriñ bi diglee si njàngum xasida, waaye tamit di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Moustapha Diop bàyyiwul dara ginnaaw, dongo daara dëgg, waaye tamit jàngkatu xasida bu mag, kenn dootu ko nattable. Baatam seetlu lool, fu mu ko yëkkatee indi mbégte si xolub jullit yi, xolub murid yi ak xolub bépp taalibe ak képp koo xam ne sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waral tey Cheikh bu daat koy dalal.
Wal ali wa
Sëñ Moustapha, ñu del si suñu plateau, kontaan ci dalal la lool fa tabarakallahu, di dellu di la ziyaara. Waaye fi may njëkkee suñu waxtaan, xam naa ku am gan goo xamante ni da nga koo bëggee ni sa bopp, fu la neex rek mën ngaa commencé.
Dëgg la.
Lii nga xamante ni moom ngay def muy tagg yonent Yàlla Muhammad, di ko def ci xasida yu tedd yi nga xamante ni Serigne Touba Mbacke Khadimal Moustapha mooy ki ko bind. Kañ la la dikkal ak fan nga ko doore?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi jéggulu sax ci balay laaj bi di ñëw, di ci sant bu baax ci laaj bi tamit, waaye dañoo baaxoo bala ñuy tàmbali dañuy sant suñuy kilifa, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ne moo nekk ci Bopp bi.
Na fi yàgg te
Waaw, jaar ci sëriñ Seexum Sëriñ Saaliw mi nga xamante ne noonu mel tey Seex bu moom moo ko ci def, ndax nekk nañoo ak moom daanaka lu mat lu jege 20 at yoo xamante ne génnuñu ci ay loxoom.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Mu jàngal ñu alxuraan bañ bind fa kaamil.
Est-ce que Est-ce que
Jaar fi ñu war a jaar fépp. Waaye li ci des mooy bi ñu jàngee alxuraan ba noppi, ni ñu daa jàngee alxuraan, noonu lañ daa jàngee xasaayid.
Est-ce que
Waaw, dañu daa jukki jukki alxuraan comme dërs, jukki jukki xasaayid comme dërs.
Est-ce que
Moo tax bu kaamil bi di wàcc rek, day fekk yow li nekk ci dënn bi bari na lool ci wàllu xasida yi.
Est-ce que
Loolu moo waral tamit ñu tàmbali di jàng xasaayid. Biñ ko tàmbali tamit, biñ koy tàmbali boobu daanaka xaw nañoo doon tout tànk. Ndax bu ma jàppee xam naa ne ay 87, 88 lay nekk.
Alhamdulillah.
Waaw, ci lañ tàmbali daal xasaayid yi. Di jàng njàngum kuréel comme ni ko Hizbut Tarqiyyah di defee. Waaw, noonu lañ ko tàmbalee. Mu jigi mu duñu rajasloo nag. Waaw.
Est-ce que
mu duñu rajasloo, duñu defaloo benn benn.
Mu mel ni suivre nañ la, dafa pasteefu lool. Parce que njàng dafa laaj maxaarij. Ngay génne xuruf yi ni mu waree. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na Yàlla lafal la cat.
Amiin, amiin.
Gis nañ ni taxawaay boobu wérlu nga ko lool. Te ku kuy def lu mel noonu, foog alquran jiitu ci yow.
Dëgg la.
Foog nga am koo xamante ni moo lay saytul li ngay def, di la ko xoolal. Mu mel ni am nga ci taxawaay.
Waaw.
Taxawaay boobu nga am, ndax yaa ngi ciy soññi ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi ñëw te àggaguñu fi nga àgg?
Waaw, taxawaay boobu de daanaka mooy sama discours àdduna, ndax saa bu ma jàngee wala ma dajeeg ñi nga xamante ne ñoom laa maasal wala ñi ma mag tuuti, danaa leen wax na leen lépp loo xamante ne mi ngi génnee ci gémmiñ, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci sut, moo ci ëpp dayo, moo ci gën a màgg. Ndax yonent bi dafa wax na walaf sa laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah. Lépp luy jóge ci làmmiñ, laa ilaha illallah moo ci gën. Te laa ilaha illallah génnul ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw tagg suñu borom. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu maasel, saa su nekk dama leen koy wax, ndax njëriñul adduna ak alaaxira mi ngi ci. Waaye day fekk booba nga xam yow li nga yor, muy nekk ci sa dënn, nga valoriser ko. Waaw, benn bi ci des mooy nga am ci fulla ak fayda, te xam ne métier mu noble la, moo xamante ne yow boo ci nekkee, ñoom ñoo lay soxla waaye doo soxla kenn.
Est-ce que
Loolu chaque jour ma di leen ko wax.
Alhamdulillah.
Beneen bi ci des mooy di sellal njàngin wi. Maxaarij dafa am solo, ndax sëriñ si ak kilifa yi diine yi, li ñuy bind arab la. Arab nag dafa xaw a soxor tuuti laa la ko mën a waxee, ndax dafa doon loo xamante ne comme mi ngi mel ne baatub xasan ak baatub azan. Azan lor lor lay tekki, xasan rafetal.
Wallaay, wallaay.
Waaw, loolu nag bu ko defee boo ko jaawalee rek, damay gis comme ñu bari baatub asan, xasan, asan la ñuy jànge.
Day doy waar.
Day xaw a doy waar.
Est-ce que
Arab dafa xaw a fiir tuuti. Bu ko defee maanaam ñu gën di ko sellal te gën di ci góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne daal mooy njëriñul adduna ak alaxira. Képp ku ne kii taggkatu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, nga xool ko di gis ki moom lenn looy xebet rek, xamal ne nekku ko, wala boog am na lu manqué lu des, muy ci wàllu cell gi, sellal gi, muy ci wàllu rafetal gi, muy ci wàllu njàngin wa. Waaw.
Alhamdulillah. Yow miy déglu sëñ Moustapha Diop, mi ngi lay wax ni yow miy liifantu mel ni Cheikh Bou Diop, looy wax na nga fexe nga xam ko, na nga fexe wérlu ko ba xam ba boo ko génnee du gaañ kenn. Ndaxte nee na la baatu arab mën ngay wax benn baat mu firi safaan ba, fekk masque rek nga xamul nan nga koy maase. Bu ko defee itte boobu na ngeen ci def itte te góorgóorlu. Ndaw ñi loolu la leen sëñ Moustapha jox kon cadeau. Waaye sëñ Moustapha, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñi ngi ci koor gi, te ñoom danoo defee ni jàngkat yi koor gi rek ci la ñuy jàng, boo waxee ñu ni mooy seen traite, te yow ngay wër Sénégal ci at mi ak ci weer wi ak ci bis yi, fa tabarakallahu, di wër bitim réew, ñan lan ngay wax ñi foog ni jàngkat yi ñoom période koor mooy seen traite?
Waaw, ñooñu day xanaa si Cheikh bu dañoo xoromu te baax rek. Waaye ab jàngkat du noppaliku moom. Waaw, jàngkat moom du noppaliku. Xëy na dañ naan sax samedi ak dimanche ñooy suñu tere, am na ñu koy wax sax. Waaye amul jour boo xamante ne duñ ko dem yëngatu ji.
Ko toog. Wallahi.
Waaw, am na ci période yoo xamante ne sax da nga toog ay fani fan doo gis sa njaboot.
Wallahi.
Waaw, ñi li may wax yow xam nga ci dara.
Wallahi, di leen jéggalu bu baax rek, soxna yi ak njaboot gi.
Soxna yi ak njaboot gi.
Wallahi, góor.
Ñeneen ñi nga xam ñu mel ni ñun it xam nañ loolu bu baax a baax a baax.
Da nga toog weeru Yàlla woo xamante ne téléphone rek ngay déggante ñoom.
Wallaay, wallaay.
Tey doo génn sax réew mi, doo dégg sax Sénégal.
Wallaay, wallaay.
Waaw, yaa ngi ci biir Sénégal, waaye dëkk bu ne wooyee boo jógee foofu dem ci beneen dëkk. Kon loolu la Yàlla dogal ci ñun. Koor gi nag, ni ma lay waxee rek, tàggkatu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi bu mu koor masaa teru, gis nga nam daa ubbee ay buntam ak ni mu daa ubbee xar kanamam ba mu leer ngir gàttandoo ko koor gi. Comme ni ko sunu wasila, sunu yaakaar àdduna ak alaaxira, muy Cheikh Ahmadul Khadim, li mu ko waxee ci yaa xayra dayfin ata. Gisoo bu masaa ñëw, ahlan wa sahlan la daa wax.
Est-ce que,
waaw, nga xam que ganam la goo xamante ne daa ubbi buntu yëpp.
Te mooy gën gi gan.
Ñëpp, waaw, ñëpp di ñëw.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, buy mësaa di wàññi ko ba dem ci xaaj bu mujj ba rek, nga gis kanam nga commencé waate diis, muy jooytu ci gan gi nu na Waaw.
Ndax ni muy tàggoo. Est-ce que.
Kon loolu moo waral maanaam toujours lu weer demee ne weeru koor, ibaadaat yi day yokku. Donc lan sa jaamu Yàlla ni nga ko daa def, boo daa def benn, da ngay jéem a góorgóorlu def ko 10.
Est-ce que.
Conférence yi gis nga ko, tafsirul Quran yi nga xamante ne mooy am ci masjid yeeg yooyu day am. Ndax day weeru jaamu Yàlla, di weer woo xamante ne loo def benn ñu fay la ko 10. Moo tax ñuy yokk, moo gars yi nag moo waral ñu naan mooy tëratu jàngkatu xasaayid yeeg, mooy tëratu tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fekk noonu sax baax na, waaye demeewut noonu nag.
Wallaay, réere.
Waaw, ndax biir koor gi ak biti koor gi la ñu yemale.
Alhamdulillah.
Waaw, ba ci bitim réew gis nga ko, fu ne la ñuy woo, fu ne la ñuy dem. Bu yàggul lañ jógee Amérique, Chine sax dem nañ fa tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moom tàgg ko yonent bi rek ko am.
Kooku ndamal lislaam la, ndamal lislaam la. Ñu ngi lay encouragé, di ñaan Yàlla na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay.
Amin, amin, amin.
Di bég lool tey ci sunu jataay bi.
Waaw, alhamdulillah.
Bi ngay dugg si rek, maa ngi nuyu suñu ñaari xarit. Kenn ki di Serigne Cheikh Mbacke Kébé, nga xamante ni moom moo waral sunu diggante, fekk muy cofeel lu jiitu. Maa ngi koy ziyaara, di nuyu soxnaam Soxna Awa.
Ku baax, ku baax.
Waaye nag di nuyu Serigne Ablaye Tage.
Waaw, alhamdulillah.
Léegi rek la terangam jaar ci Serigne Cheikh Mbacke mu jëm si ci man. Di ko nuyu, di nuyu Serigne soxnaam di soxna Moumi Kébé.
Est-ce que wallahi.
Parce que bi ngay tudd ni Serigne Saliou sànq, sama yaram dafa daw ci cadre boobu.
Dëgg la.
Pour jàngale bi nga xamante ni moo ci am.
Dëgg la.
Ren bis bii nga xamante ni moom laa doon def te def retour à la source, delloo ko ca Ndiassane. Ren bis bi ñaari mag ñi ma ci fàttaliku mooy Serigne Saliou Mbacke.
Wax xeertu.
Rahmatullahi alayhi, ak Cheikh bu Mouhamed mii caatu borom Ndiassane.
Alhamdulillah.
Kon nga xamante ni soo mag ñi seen lépp lenn la.
Wallahi.
Xam naa moo waral sama digganteeg yow.
Wallahi, dëgg la, dëgg La, dëgg la.
cofeel ne ci. Waaye sëñ Moustapha, ñi ngi ci période boo xamante ni koor la. Lu ko jiitu dafa am lu dugg Sénégal, jaaxal ñëpp, tiital leen. Te Yàlla moo yebal soldaaram bu ndaw.
Waaw, waaw, waaw.
Nan ngay sensibiliser nit ñi, wax leen ñi war a maytu maytu, ndax ndaw ñi déggal nañ la, te ñi topp ci yow it bari na, ñi la sopp bari na.
Dëgg la.
Loo leen di digal ci ñu fegu?
Dëgg la.
Waaye loo leen di digal ci ñu taxaw ci seen wàllu ngëm? Ndax ñaar yooyu laa bëgg nga wax ci.
Waaw.
Benn bi mooy fegu, waaye bi ci des mooy ngëm goo xamante ni dara raxu ko.
Wallahi.
Boo doon joxe message, looy joxe message foofu?
Waaw, li ma ci joxe message rek mooy li nga xamante ne moom la ci kilifay diine yëpp wax, muy déglu maanaam li nga xamante ne moom la kër docteur wax, ñu sàmmanteeg moom ci loola. Muy moytandiku yenn dox yi nga xamante ne du doon farata. Boo amee lenn loo war a dox, nga dem doxi ko ci farata. Boo noppee nga ñibbisi sa kër. Beneen bi ci des mooy wàllu masque yi. Comme que ñun lu ñuy protéger ak lu ñuy dimbali la rek, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Ñun ñi waru, ñoom waruñoo gën, waruñoo, ñun suñu jëmm yi waru, ñoom waruñoo gën a bëgg suñu jëmm yi. Jëmm yi war nañ ko mën a saytu bu baax a baax ci li ñuy tere. Muy di sol masque, bañ a dox yenn yi nga xamante ne du doon farata. Beneen bi ci des mooy sàmmanteeg li nga xamante ne daal mooy li kër diine wax.
Alhamdulillah.
Waaw. Beneen bi ci des nag mooy delluwaat ci sunu borom. Xam ne ab julit, li yonent bi wax na addu'a silaahul mu'min moo ci ne. Ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñu delluwaat ci ñaan, delluwaat ci sunu lépp ci sunu borom, xam ne sunu borom mooy ki nga xamante ne mooy dogal, mooy faalu li maa yurid, mooy li mooy moom daal, mooy lépp daal.
Macha Allah.
Waaw, mooy lépp, waaw.
Sëñ Moustapha, li mu bëgg a baaxee jullit yi, yéen yow miy seetaan, nee na na nga bàyyi xel waa kër docteur, nga déglu seeni ndigal.
Waaw.
Am na benn satru Cheikh Moussa Ka bu muy wax ni man ku xamul laajul, ku xam xaw ma layam.
Waaw.
Kon kuy laaj na nga laaj ku xam ci wàllu médecine.
Waaw.
Waaye nag sa ngëm moom mi ngi la koy fàttali moom sëñ Moustapha.
Da caa teg Ku xam xaw ma layam, ku toppatul Yàlla la wax.
na nga sax ci sa ngëm. Na toppi
na toppi waayam. Mbaalu ko dal bu ma ko xul.
Falaayam.
Wallahi, est-ce que
Nañ jéem a topp Yàlla, topp ndigalam, te jéem a daw seytaane, xàmmee ndugalam.
Est-ce que
Waaw, ndax sunu borom moom mooy ki nga xamante ne moom mooy dëj dëpp gi. Moom moo ñu tànnal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Indil ñu ko ci sunu kanam, muy leer goo xamante ne képp ku ci daw wut si, mu bokk la, yiir la, aar la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen bi ci des mooy kenn ku ci nekk ci këru diine, kilifa ga fa nekk, yonent bi moo la tànnalaat, moo la tànnal def la ni mu nekk ci coobare sunu borom, muy kilifa diine, kër diine yi.
Est-ce que
Di sa kër, di sama kër, di kër keneen tamit, lépp di benn nag.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Kon kenn ku ci nekk la la sa kër diine wax, say docteur wax la ko, jàppal lool. Boo ko defee suñu borom dimbali.
Est-ce que Kon nag nañuy sax ci ndigal, di laaj ñi nga xamante ni ñoo xam, waaye bu ñu fowee suñu ngëm.
Waaw. Wallahi.
Sëñ Moustapha, ñu dem seetaan sa benn clip ñëwaat.
Wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurti المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت بسماك بدئي يا الله يا من لا إله خيره يا من أتاني دون دير خيره صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تقدمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحب بلا انتهاء وكن معيذا باقي العصبرة وانشر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مضيء والآل وصحبه ومن يضيء وانصر علي بركات الفاتحة واجعل كلامي خير باب فاتحة وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت السلما وهو الذي سميت بالضياء والآل وصحبه سوي الحياء وانصر علي بركات البقرة يا من يواجه لخير سقرا وخيرها من كل باب النار والغس والخسران والسنار وانصر علي بركات الآل عمران في الحال وفي المآل وسل يا ملك ولتسلمي على الذي بشرت بقلمي وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واذكر لجئي وانصر علي بركات آلي عمران في الحال وفي المآل بخير آفة وخير كدري يا ذا القضاء والورى والقدر وسل يا قدوس بتسليمي على النبي مدينة العلوم وعلى ثبت بصفائي ولا لواس بسوي الوفاء وليهب بسورة النساء كونك لي في صبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تخرر ولا انتهار وعصمة من الأسى ولتشكري هذا النظام ولتنور فكري وصل يا سلام ولتسلمي على الذي بي فقدت ولمي وهو المسمى صاحب الرداء والآل وصحب مزيل الداء وانصر علي بركات المائدة واجعل آياتي يا سكور فائدة وصل يا مؤمن بتسليم على نبي الله التعليم.
Sëñ Moustapha, delsi nañ ci suñu plateau. Di dellu di kontaan. Waaye di la laaj. Bu ma la doon laaj tey jii ci xasida yi, ban mooy sa xasida, loo may tontu ci xasida Sëriñ Tuuba Xaadimul Mustafa?
Cheikh bu laaj boobu moom neex na ma lool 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 lool, ndax xasida yëpp a neex. Xasida yëpp mooy sama xasida. Waaye daa am gu ñu sunu borom jagleel nag. Ñu di ko wax Taysirul Asir.
Est-ce que
fi salaati ala al bashir nazir.
Est-ce que
Moom nag li tax muy sama xasida, tànnalu ma ko sama bopp. Yàlla xam na ko. Dama koy jàng ba ci wal ali wal ashaabi waskur laja i. Ma ne laja i. Fekk ku tedd ki teel ma ko. Moom Sëñ Seexum Sëñ Saaliw.
Est-ce que
Ne ma yaa googu jërut jërut xeeb.
Est-ce que
Muy yaagu ndaw gun bokk ca alif ga. Waskur laja i.
Wallaahi.
Ma ne waskur laja i, mu ne ma déedéet, waskur laja i. Kere bi nga xamante ne maa ngi dugg studio nag di jàng xasaayit, am na ay album yu ma jotoon a jiital sax.
Est-ce que
Waaye damaa taxaw ci studio bi xalaat li ma war a jàng bi sàgg, xel mi nekk ci Taysir, ma ne naa ko jàng.
Est-ce que
Bi ma ko jàngee, ndekete mooy album bi nga xamante ne mooy siiwal, moo may siiwal ci àdduna bi, mooy kii.
Est-ce que
Tuddeewuma ko tamit sama bopp. Sama mbokki murid yi nga xamante ne ñoom laa bokkal Serigne Touba, rawatina jànkatu xasaayid yi, ñoo ma tuddee sëñ Moustapha Diop Taysir.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce
Waaw, nga xamante ne fii ni Moustapha Diop yi bari nañu.
Est-ce que
Waaye boo ne Moustapha Diop rek yem ci, duñ ko xam. Mais boo nee Taysir sax ñu ne ah Taysir.
Est-ce que
Waaw, boo tudd tur wi sax te tudd te ne Taysir rek. Taysir, jànkat bi ñuy wax Taysir daal laa bëgg a xam.
Est-ce que Ku sañoon am ko.
Ci man lañ lay indi. Waaw.
Man ñaangoog di dem ba seen xasida yu tedd yi nga am ci tur woo xamante ni sa dàkkantal la.
Wallaahi.
Ba fu ñu ko waxee muy yow.
Wallaahi.
Comme ni Xaadimul Mustafa amee garatu Xaadimul Rasul.
Waaw, ma ngoog, ma ngoog.
Gis nga ca garaat booba lay taxaw, ferñeent ya di la dal.
Dëgg la, Dëgg la.
ba ku la gis xàmmee la. Sëñ Moustapha, lan ngay wax ndaw ñi ci wàllu taxawaay? Ndax lii métier mi mel nii, ku ko am, métier mi di jaamu Yàlla, ndax war ngaa doyadi?
Déedéet, day métier mi gën a noobal, wax naa la ko léegi, ci àdduna. Day métier mi nga xamante ne képp ku ko def, yor ko, doo ko rëcc fii, doo ko rëcc fa nu jëm.
Est-ce que
Ndax tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amut lu ko gën a foor.
Est-ce que
Waaye da ngay xam sa bopp nag. Xam sa bopp mënta weesu. Toog. Buñ la ko waree def la, même buñ la ko dee def la woo la sax, boo ñëwee ba ci barab bi xam ne fi waroo ko fi def, lànkal.
Est-ce que est-ce que
Bañal ba tëdd ci digg naaj bi. Buñ defee fuñ la war a gisee rek gis la fa, fuñ la warut a gis gis la fa.
Est-ce que
Boo defee li ngay def ba noppi, boo ñëwaatee ñëwat ci sa njaboot.
Est-ce que
Bul taxawaalu. Beneen bi ci des mooy di leen soññe ci fu ñu ko war a defee ñu di ko fa defee. Fu ñu ko wërta defee ñu di ko fa defee. Ndax gis naa ci gone yoo xamante ne dañuy dem ba ci bay topp sax ñi nga xamante ne suñu borom dénk na leen tuuti ci wàllu wërsëg. Di leen topp ba ci seen oto yi di leen ko jàngal. Su ma ko gisee sama xol dafay jeex. Beneen bi ci des mooy gis naa ci ñoo xamante ne dañuy dem ba ci ngént yi kii di sax ñuy tëgg, ñu taxaw fee di jàng xasaay.
Est-ce que est-ce que est-ce
Te loolu doo ci defaroo, da nga koy yàqoo. Ndax nuuraani la. Nu leer nag mënut a dugg ci biir lëndëm. Ñoom ñaar duñu mas a ànd mukk mukk mukk.
Est-ce que
Te dëgg dëgg la, leneen leneen la.
Wallahi.
Waaye di ko jël di ko saax-saaxee. Ñi nga xamante ne ñooy jaay gerte caaf sax, bu ñu toogee bu ñu ko wagaree, suñu borom indil leen ñu ko jënd ci, waaye day fekk booba métier moomu noonu nga jox ko ab dayo, yëkkati ko ba noppi valoriser ko ba mu kawe. Képp ku ci jariñu rek, ci loolu nga ci jariñoo. Waaye di nga gis nga ci ñoo xamante ne ñu ngi koy def, suñu borom dafay mel ne daf leen mel ne lu leen toroxal, ndax duñ ca am lenn loo xamante ne boo leen gisee rek di ngeen leen ci ñee wala nga di leen ci soppe wala dara. Lu dul loolu maanaam dañ ciy doyadi.
Yow mi tagg yonent bi, déglul sëñ Moustapha Diop. Nee na la bul doyadi.
Bul doyadi.
Bul doyadi mukk.
Bul doyadi mukk ci àdduna.
Macha Allah.
Di dem ci fo barab yoo xamante ne war ko ay marché. Marché jaay jëndukaay la ak jaayukaay.
Est-ce que
Waaye da ngay ñëw di fa yëkkati, teg toog ci place bi ngir ñu yëkkati 1000 francs wala 2500. Wàllu yalwaan la, balaa tàgg nga bàyyi ko.
Est-ce que
Tàllal sa loxo ñu sarax la.
Est-ce que
Dem ci bureau. Bureau liggéeyukaay la.
Allahu akbar.
Du jàngukaay xasaay.
Est-ce que
Du jàng, du tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag lu mat a wagar la, métier mu mu mën a doon. Boo ko valorisé wut am du am solo.
Kon waruñu koo defee fu defuwul.
Déedéet.
Waruñoo wax ak ku leen dul déglu.
Déedéet.
Macha Allah.
Déedéet, boo ko defee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xar dënni gaa yu baax yi yoo xamante ne duñ la sañ a bañ.
Est-ce que
Di toog fa ñu toog di yëkkati li ñu yëkkati di la ko yónnee, te mën nga leen sax bañ a gis.
Est-ce que
Muy man, muy keneen, muy keneen, kenn ku ci nekk am nga ñoo xamante ne ñi ngi yëkkati lu ne di la ko defal.
Est-ce que
Te mu am ñu ci bari mosoo leen di teg bët.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, moo ma booleeg sunu xarit bii nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Kébé, maa ngi koy nuyu de passage.
Wallahi.
Di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay yi nga xamante ne moom lay taxawu ci ñi nga xamante ne ñooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Waaye sëñ Moustapha Kébé, bëgg naa ngeen gën a xamante, ndax yow da ngay sama lépp.
Est-ce que.
Da ngay sama lépp.
Est-ce que.
Waaw, bëgg naa ngeen xamante bu baax a baax. Nit ku baax la koo xamante ne ba nii ma lay waxee ne ma nga Tuubaa di yëkkati ay addiyaam di ko dugal ci kër sëriñ si. Te bu fa jógee noonu la koy defe jee kër maam Abdoulaye Niass. Noonu la koy defee Ndiassane, noonu la koy defee feneen ak Bu Alaaji Njuga.
Moustapha bu Alaaji Njuga. Ah kay, Cheikh moom ko présenté moom it
mi ngoog, muy ku baax koo xamante ne ku yiw la, di Baay Faal.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Tegge nga xam ne taxul sax ñu miinante lool. Waaye nit ku baax la.
Wallahi.
Moom ak soxnaam, soxna moom yi. Soxna moom yi nag moom dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Mooy Serigne Saliou Mbacké.
Est-ce que.
Man yaakaar naa bi ma koy xam man ay côté 1981 lay doon. Ndax bi ko sëñ Moustapha moom sëñ Saliou yore, booba laa ko xam. Muy ku baax koo xamante ne ku yiw la. Ni mu def rek sama rakk man doy na ma sëkk, muy sëñ Hamidou Diop bu Touba TV.
Macha Allah.
Nga xamante ne ñoo bokk lépp.
Macha Allah.
Ni mu ko def rek doy na ma sëkk. Kon moom ñi ngi koy ñaanal moom it, soxna moom yi, suñu borom guddal aw fanam, yokk ay xéewalam, sàmm ko te sàmm njabootam, te wéral ko moom sëñ Abdoulaye Tege.
Amiin, amiin, amiin. Ñu ngi dellu di bég. Xam naa ni boo toogee ak sa soppe waxtu wi day dem te doo ko yëg.
Dëgg la.
Waaye tey jii su ma doon wax nga tàggu nit ñi ak benn xasida, ban nga ñuy may? Ginnaaw bi ñu nuyoo soxna Ummu Kunta bintu Cheikh bu Mohamed Bay bu fa tabarakallahu, ziyaar njaboot ga yëpp.
Waaw, balay loolu sax dinaa siyaare tamit Serigne Ibrahima Kunta mi nga xamante ne ñoo ko bokk.
Est-ce que.
Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Wallahi.
Mi nga xamante ni lu nekk def na ko ci àdduna, ci dimbali doomu aadama yi, ak di ko taxawoo doomam ju tedd jooju dépp xalifaam di sëñ Ibrahima. Moom it maa ngi koy nuyu di ko ziyaara fa mu nekk.
Est-ce que.
Moom mooy sama buntu.
Moom laa doon xaar nga tudd ko. Wallahi sax.
Mooy sama buntu ci wetu ndeyjoor.
Sunu sëriñ, suñu xarit.
Yaay sama buntu tamit ci wetu càmmoñ. Kon yéen ñaar yéen sama buntu ci Njaasaan.
Alhamdulillah.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare soxnaam soxna Biige.
Macha Allah.
Ak Cheikh Abdou Khadir bu baax ma nga xamante ne doomam jooju nga xamante ne su ma mësaa ñëw rek sama kaw rek lay uuf moom.
Khadir Jeylaani, wallahi, Macha Allah.
Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kon xam naa dañuy barkeeloo xasaayid gi nga xamante ne fan yii moom la sëriñ bi joxe ndigal ne nañu ëpp, nañuy ëpp luñ koy jàng.
Est-ce que.
Muy wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin.
Allahu akbar.
Te sama sang ba Sëriñ Saliou it waxoon ne maanaam nit ki wërta xëy suba ba ngoon te jàng ko.
Est-ce que. Est-ce que. Mooy bu ñu nekkee dëgg-dëgg jullit la Yàlla indi ndimbalam.
Ma ngoog.
Est-ce que bismillah.
Kon bismillah.
نفيت كل من قلاني فهرب لما يسوءه دواما ذا كراب. يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير. نجيت من بي تعلقوا معا من الشياطين فسكر يسمعا. وجهت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم بالأزمان. كرمني في موضعه وبلدي مكرم بالأمن صفى قلدي. أكرمني الرحمن إكراما كفى كلية الضر وفيدي وكفى. ناجيت ربي بشهر رمضان سحر الأمان والمنى والفيضان. حمدت حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أكمدا. قلوب جملة العدا توجهت لغير ضري والمنى لي وجهات. قلوب جملة الذين أفلحوا لي توجهت ورب المصلح. إلا الذين علموني قبل نحت مضرتي كذاك الكبل. عن انتفت مضرتي والبلوى بفضل مخن ليقاد الحلوى. له شكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات. يشكره كلي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب.
Barke Borom Tuuba.
Wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Mbokki jullit yi, lu ñu am Yàlla na nu am Yàlla, Lu ñu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla, yàlla na nu Yàlla xiir ci boppam, yàlla na nu xam ni ñun ñëpp ay jaam lañu, Yàlla rek kay Yàlla. Ganuk Cheikh Bou Diop, ba beneen yoon ci beneen plateau.
La ilaha illallah, Seydina Rasulullah, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, yaay doonay Burama.